Mais di nga koy dimbali kay moom.
Mais da nga koy dimbali.
Waaw. Yaa ak tey amoo genn firnde ne dina doon sa soxna.
Waaw.
Waaw, Yàlla rek a xam.
Yàlla rek ko xam. Ndax jigéen sayu mat la.
Mais da ngay teg say pion.
Saa yoo nee ma teg fii dem te ñëw, mën ngaa romb ku la ko gën a soxla ñëw yenu ko.
Mais attends, ton père, attends. Après?
Yéen Kajoor nag yéen la wax.
Waaw, après.
Jigéen sayu mat la.
Léegi après?
Nga doxaan ko 3 at 4 at yoo xam ne ngay dal am xel.
Jeex na mu dem. Waaw.
Te Sofia jooy na barki démb daal ne am na ñoo xam ne doon lay fekk ngeen nekk ci seen biir bu neex, dégg nga, jànganoo école ba demandoo xaw ma fan, ñu ne na ko coppet kit sax à ce que nu génnee ko dëkk bi.
Jël daw. Dëgg la.
Après?
Ah, foofu
Parce que mooy sa jëkkër, c'est tout. Papa, kaay toog
Ah,
mooy loolu,
la may continuer.
après?
mooy li ma wax.
Ma uti keneen.
Nga wuti keneen.
Waaw.
Léegi la nga weesu na nga perte ko.
Noonu la yombee.
Loolu mooy kasara.
Dara nekku ci. Loolu mooy kasara la.
Loolu noonu la yombe.
Il faut pas avoir de regret.
Ubbi téléphone yi.
Ma ne
Non,
Dama ne ubbi leen téléphone yi.
attends, il faut pas avoir de regret defal jigéen.
Sukki téléphone.
Mais benn li
père.
Ubbi leen téléphone yi, heure bi jot na téléphone.
mooy sëy gaa ngi ci biir
Waaw, ubbi leen téléphone yi.
Te ngeen wala
Allo. Allo.
loolu amul.
Allo.
du la faale.
Ah yow.
Yow ni nga ñii ñoo ngi atte, ñii ñoo ngi atte.
Ma ne waxuma ñii, yow laay laaj ci ma lay laaj. Ñi sëy def ay millions ay milliards ci seen jabar mu xëy tas, ñooñu lan lañu? Dañu ñàkk. Dañu ñàkk.
Ay 10 millions.
Sëy ak tas.
Ah, dañu ñàkk.
Dama ne 10 million nga def ko ci soxna, 20 million nga jox ko soxna, mu tas.
Waaw. Waaw.
Yow ba ngay dugal loola ca soxna sa, na nga xam ne nagu ngelaw la.
Waaw.
Bis bu ngelaw ñëwee dina ko yóbbu.
Yow.
Yàlla daal mooy dogal.
Ay waay Yàlla
Dama Yàllaay dogal.
Non, Yàlla day dogal, mais père.
Yàlla bay sa tool de. Dogalu Yàlla boo dem fekk fa tànku borom.
Ayca, nañ jël téléspectateurs yi 88 628.
Sëy ba nga dugal ay million, waxtu wu nekk na nga séntu mu tas.
Damay maa ngi ñëw nga daaneel. Salaamaaleykum.
Allo.
Moo lay dagg de la.
Allo. Sëy ba nga dugal ay million, na nga séntu waxtu wu ne mu tas.
Lu tax?
Rien à voir.
Waaw, ndax sëy waru dal la. Allo.
Nay rek nay.
Sukki.
C'est te waxal labat continue.
Allo.
Mais nag fi père nekkoon, fi père nekkoon, góor jël ay millions def ko ci jigéen.
88 628 89 90, allo. Allo, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Dara nekk.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Dama bëgg participer ci émission bi.
Père yaa ngi may.
Ñu ngi lay déglu, yaa ngi en direct ci émission bi.
Ah, d'accord. Man maa ngi woote.
Yaa ngi woote?
Maa ngi woote Dallas Tech.
D'accord, yaa ngi Dallas, ñu ngi lay déglu bu baax a baax.
Waaw, maa ngi jégalu nag bu olof yi leerul.
Ayca, amul solo.
Man je suis sénégalais da.
Par contre réseau bi baaxul, donc il faut nga déplacer wu tuuti, on vous entend très mal.
Est-ce que
Allô?
Allo.
Oui. Allô?
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, ñu ngi jégalu ci téléspectateur bi génn léegi. Salaamaaleykum.
Waaw, kooku nag Sen TV ah.
Waaw, yaa ngi en direct sur Sen TV.
Waaw, maa ngi nuyu yéen wax maa ngi leen di nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Maa ngi ñaan Yàlla na Yàlla soxal jàmm ci Sénégal.
Amin.
Amin.
Seen waxtaan di waxtaan am na solo.
Jërëjëf.
Ma bëggoon ci joxe tuuti sama xalaat.
Allez-y.
Réew mii di Sénégal dafa comme li ngeen di waxtaane dafa bëri lu ci jaxasoo lu ñu wuute. Ci wàllu sëy, ñaari yooyu dencante yi mën nañu ñàkk bokk jikkoo wala ñu bokk ñàkk bokk fu ñu yaroo. Fu ñu bokk fu ñu yaroo, bu ñu àndee li ngeen di wax mën na ci feeñ. Wala ñu boo ñu bokk gox bu ñu dëkk, comme ku dëkk réew taax ak ku dëkk kaw, bu ñu sëyee mën nañu am problème bi ngeen di waxtaan. Waaye bu dee comme ñi nga xam ne ñu ci kaw la, ñu jiitu àll ba la, na ñuy sëyee mën naa bañ a am problème bi ngeen di wax yéen. Loolu daal laa ci amoon sama xalaat, ngeen baal ma.
Kontaan nañu. Jërëjëf papa. 88 628 89 90, ñu jël ki topp ci moom. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ bi, noo def?
Sant alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Naka yi tey?
Ñu ngi sant Yàlla.
Ci émission bi laa bëggoon a woote.
Waaw, ñu ngi lay déglu, yaa ngi en direct ci émission bi.
Maa ngi direct en direct ah.
Waaw.
Lii ma maa ngi déglu léegi, paa bi mi ngi wax na ne ñaar ñu diggante góor bu fekkee ne ngor na jigéen nekk ak moom
Ay at.
maanaam mënut weesu 2 at wala 3 at. Man li ma doon wax mooy sama jabar maa ngi ko ngor, maa ngi ko takk 2004.
Sa jabar yaa ngi ko takk depuis?
2004 lañ ma ko may.
2004.
Ba 2009 te saxuma ak moom.
2004 ba 2009 sekkook moom.
Voilà, te dama ko ngor kese, ñoo ngi génn, ñoo ngi nekk.
Waaw.
Ba 2009.
Waaw.
Kon ay nit bu ñu bëggantee dëgg-dëgg. Waaw, bu ñu bëggantee dëgg-dëgg. Non, non, non.
Waaw.
Après 2009 ma jógee fa dem tukki àll. Ma ñëwaat 2013 doog a seetal.
2013 nga soog a ñëwaat.
Ma doog a seetal.
Donc 2004 ba 2013.
Ba 2009, waaw, 2004 2013, maanaam ñoo ngi génn te musuma xam lu mu lamboo.
Muy 9 ans.
Waaw. Te kon ay nit bu fekkee ne li leen tax a jóg, xam ngeen li leen tax a jóg rek, mën ngeen a am sens. Bu fekkee nag bon da nga bëgg wuti ndaw si rek dem sa yoon, moom mu ngi noonu.
C'est vrai.
Voilà.
Dëgg bu la.
Kon.
Ndeysaan. Nee na papa moom ak soxnaam génn nañu 2004 ba 2013 te mosuñoo sekk dara. Donc loolu c'est bien possible.
Waxuma li nga wax, teggiwuma li nga wax, weddiwuma li nga wax, waaye li ma waxit nangul ma ko.
Dëgg la.
Nangul ma samay wax.
Lu tax?
Durée boobu wax nga ne def nga ko ak jigéen te mosu leen a séq dara.
Mun na ne.
Durée bu mel noonu gis naa ku ko def ak jigéen di fanaan seen kër te alxeeri jibul.
Wax bari na.
Nangul ma li ma la wax. Man maa ko teg bët.
Moom la la wax.
Durée boobu tamit nga wax gis naa ku ko def ak jigéen ñu ne ko coppet ci ay loxoom. Ma ne waaw, lii lan la? Ñu ne déet, jigéen kat sayu ma tayem. Saa yoo ko taxanee ba mu jekk teg ko ci yoon wi ne négal ma dem te ñëw, bala ngaa ñëw di nga fekk ko yenn yóbbu. Nangul ma li ma la wax, weddiw ma la. Li nga wax am na. Def leen 20 ans musoo koo xamal dara. Def leen loolu nga dem tukki ñëw dellu si jël ko sa wërsëga sa muura. Waaye nit def na lu mel noonu ak jigéen diggante bi mu dem tukki nu may ko keneen.
D'accord.
Yéen ñi may déglu nag, yéen téléspectateurs yi xam li may wax, ginnaaw weddiwu ma ay waxam, samay wax am na ñu ko mën a dëggal.
Ça dépend rek.
Waaw, mais ni ko rek yow kay gaañaa ngi atte bu yàkkamti
Ma ne ça dépend rek.
D'accord, nañ jël ki bàyyi
tey nu caw la yow ñii ñii
Ça dépend rek.
bàyyi jël kenn.
ñii yow dégg rek, négal ba ñii ñëw.
Ça dépend. Parce que mun nga ko fa defar.
Papa jëlal.
Li ma wax mënoo koo dindi.
Mun nga ko fa defar mu lay ne takk ma nga koy ne xaaral xaaral, keneen ñëw farlu takk ko dem yoonam, loolu bëgg mu def.
Allo, asalaamaaleykum. Déglu nii rek am na de.
Waaw yow. Li ma la wax tamit am na.
Asalaamaaleykum. Allo.
Salaamaaleykum, allo.
Maaleykum salaam sang bi.
Père, na ngeen?
Ñi ngi sant bu wér ko baax.
Di leen siyaar.
Ñi ngi lay delloo ziar.
Waaw, kontaan naa tey moom dama ne woon xaaral ma dugg quoi woote participer ci émission bi.
Ndeysaan. Fooy wootee noonu?
Ah, maa ngi wootee ba Ohio, Cincinnati.
Fo.
Dégguñu. Mu ne mu Cincinnati.
Maa ngi woowee Ohio, Cincinnati.
Ah, ay boru Columbus.
Non, nekkuma Columbus de, côté Kentucky laa nekkee.
Mi ngi Cincinnati. Cincinnati.
Waa Cincinnati, d'accord. Maa ngi nuyu waa Cincinnati, na nga def?
Ngay mel ni ku defar fu.
Yan lay fay di la siyaar tamit. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu Père, di nuyu Presper Sophie Gueye, toute l'équipe, Benoît, grand Benoît, ak le grand bi def fulaar bi.
Lamay seen.
Te ñëpp ma may seen ak l'animatrice.
Waaw, Mamor Fall
Merci beaucoup, bonsoir.
Waaw,
Ohio.
li ma bëggoon wax ci kii bi, changement des habitudes de la femme, parce que dañuy def l'homme élément perturbateur. Mais je me dis que ci ban fànn ngeen di waxee perturbateur? Parce que bu dee ci fànn, parce que damay seetaan émission bi 2 jours yi, ñaari kii yi passé yëpp, dafa mel ni ci affaire sëy la ñu wax, ndax père léegi wax na ni jik kii la Defaree ba mu jekk, boo demee ñëw keneen da koy gis ne coppet yóbbu.
Gis naa ko de.
Li mu wax na dëgg la. Non, dëgg la, dund nañ ko. Xam nga lu tax? Parce que bi ñu nekk ak nit di ko labat, doo du la wóor ni ndax dina nekk soxna ëllëg wala ndax du ko nekk. Da nga ciy am yaakaar dund yéen ñaar ngeen jàppandi benn. Mais man changement bi ma doon gë surtout yow ci jamono ci jigéenu sénégalais, société sénégalaise, mooy maanaam changement bu ñu wàll yaay moom moo ñu sonal, moo tax tey sa yëpp dara dëgërul.
Wàlli yaan.
Waaw, changement bu ñu wàll yaay maanaam di copier, di jëli li nga xamante ne dañ moomuñu ko. Loolu moo tax tey suñu rakk yi ak suñu mag yi di am problème seen néegu sëy yi.
Importation.
Benn am na tamit, waaw, am na l'homme perturbateur. L'homme fu muy nekkee pert mooy l'homme bi nga xamante ne day nekk ci néegu sëyam te du respecté ay ndogalam, ba pare te du xam nu muy téye jigéen, parce que jigéen boo yërëmee sa ndey nga yërëm nga bëgg ko, amaana pour tey jigéen da lay yomb.
Waaw.
Parce que jigéen da nga koy muñal.
Waaw.
Di muñal jigéen, di ko nangu yenn yi, ça ne veut pas dire da nga ko ragal, kon li Benoît di wax yenn saay.
Waaw.
Man mii di wax ak yow, man sama jabar damay waxtaan ak moom n'importe quelle heure.
Waaw.
Te bu may dox ak moom dama koy boot.
Waaw.
Di téye saagam.
Waaw.
Waaw, ndax loolu yi yëpp day tax may jéem a créer benn complicité ak moom. Ba tax lépp dina tax sama diggante ak moom dina jàll.
Waaw. Waaw.
Jigéen boo ko du may yenn yi.
Waaw.
Wala di ko ubbi, di ko foo.
Waaw.
Di foo ak moom.
Waaw.
Amaana yenn yi du mën a dëgër.
Waaw.
Ci relation, parce que jigéen tax mu ñeme la.
Waaw.
Parce que loolu mooy bonheur am.
Waaw, ma ne.
Mais waaw.
Mën naa laa laaj.
Yow laay déglu, père.
Ndax soo gisee jikko ju la neexul mën nga koo dindi ci moom am déet, wala da nga koy ba rek mu sedd?
Jikko bu la neexul, ah, nit moom mën nga jéem, waaye boo bu la tëwee nga dem moo gën a am sutura.
Ah, maanaam soo jikko.
Maanaam boo ci mënulee dara nga bàyyi ko mu dem.
Nga bàyyi ko mu dem. Waaw, mais am nga droit jéem a dindi.
Ah waaw, parce que nit ku kenn matul.
Waaw, loolu nag am na ñoo xam ne soo leen ko defee ne perturbation, foofu la ñuy waxee, foofu la thème bi nekk.
Nga jéem a dindi li baaxul ci moom, li nga xamante ne safaan la, mu nekk perturbateur. Non, non, bu muy nekk perturbateur.
Ah kay, am na ñoo xam ne moom la ñuy wax perturbateur.
Non.
Ah mais non, parce que nit ki boo ko bëggee, xam nga ni tey nit boo ko jëlee kër baayam, nga bëgg ko, yow déjà yaay kilifam, yaay.
Waaw.
Kon kooku da nga koy yar, da ngay am looy def ci moom, parce que man li may naan si, xam nga dañoo ne say jaamu yàlla la, ñun ay jullit lañu.
Waaw.
Jaamu bi ci ñaari fànn yépp la, ci ku góor ki, ci ku jigéen ki.
Waaw.
Est-ce que comprendre nga? Parce que il faut côté boobu day am équipe, day am égalité, parce que ñu ñaar ñëpp ay lañu.
Am na ñu nu jëlee seen kër.
Waaye nit boo bëggee nekk ak moom tey, père Mangoone, tey boo amee sa doom bu jigéen sa kër, nga war ko yar.
Waaw. Waaw.
Am tey loo xamante ne moom kooku boo ko waree dindi en tant qu'homme, est-ce que di nga nekk perturbateur dans ta vie?
Déedéet, parce que je suis son père.
Effectivement, donc nag ki nga xamante ne góor diggante ak jigéen, parce que am na benn proverbe anglais biy wax mi naan "The woman is the chief of the house", maanaam jigéen mooy buuru kër. Te pourtant ñun suñu société dañ lu am la. Jigéen buuru kër, parce que buñ ne kër bu baaxee jigéen la.
Waaw.
Kon kay loolu, kon loolu lay firnde.
Waaw. Kër su baaxee.
Kon tey boo bëggee jël koo xamante ne pour mu defaral la sa kër, kooku da nga ko jël nga tàggat ko, nga yar ko, parce que yow yaay baayam, nañu dafa bàyyi kër baayam, bàyyi kër ndeyam, yow pour yow nga yor ko.
Dëgg la de.
Kon kooku da lay mën a déggal nga dindi ko, parce que nit bu la bëggee bëgg a nekk ak yow, booy dindi dara lu nga xamante ne neexul te rafetul ci moom, amaana waru la mën a sikkal perturber life am.
Waaw, léegi Ci biir tàggat boobu ak dindi boobu, am na ñoo xam ne ci nañ lay jiñ perturbateur. Sëñ bi, li may wax ñi xam nañ ko, gaa yaa ngi ñëw.
Dëgg la.
Waaw, ma ne la ki lay jiñ perturbateur dafa fekk ni xamuloo, parce que xam nga perturbateur nekk bu fekkee da nga jóg pour defar, munoo nekk perturbateur ci kaw kenn, parce que da ngay defar bu loo xamante ne yow lu la neex sa coobarey bopp, maanaam nga jéem a comporté woo altitude commissaire wala gendarmerie, te ñun dafa bëri ci société Sénégal ci góor ñi. Ça ne veut pas que nga marié ko jigéen ji yaa ko moom wala yow lu la neex nga def.
Déet, lu la neex nga def, mais yaa moom nag. Yaa ko moom nag. Yaa ko moom.
Non. Non, nangu naa.
Yaa ko moom, waaye du la neex nga def.
Waa déglu ma.
Yow li may wax mënoo ko xam ni waa ni nga bëgg.
Nangu naa. Xam naa ko, père.
Père, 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 defal nag, père, defal nag.
Yaa ko.
Père, xam baax li ngay wax. Li nga moom, yaa moom, dëgg la.
Yaa moom.
Parce que dañ la ko may ci farata ak sunna.
Kii su jàllee sama ginnaaw maa moom.
ñu takk Yaa moom lépp, jëlal.
Yaa moom nit.
Yaa moom lépp, mais waaye dama ne am na loo xamante ne loo mënti moom, parce que nit la, parce que du sa jaam, parce que kooku am na loo xamante ne lu mu moomal boppam, loo xamante ne du nag moom.
Akay dëgg, dëgg la de. Ayca sëñ bi, kontaan nañu bu baax ci sa intervention. Xam naa dañuy ñëwaat ci plateau bi tuuti, dañuy ñëwaat ci plateau bi tuuti.
Wala nga raxas kër gi.
Et suñu ñëwaatee, d'après intervention yi ñu jot a am, ça veut dire que góor comme jigéen war nañu revoir seen comportement l'un envers
Baax na, baax na li may wax.
Parce que góor bu dee dañ ko jox jigéen pour mu sàmm ko.
Waaw, mu sàmm ko.
Dafa am une façon de faire aussi.
Waaw.
Parce que sëñ bi.